Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di fay.
Oustaz Omar Seck, bu ñu ñëwee encore ci vie de couple, li tubaab di wax vie de couple, mooy dencante yi, nan lañu war a comporter ci weeru koor?
Waaw, ñaari way dencante, comportement bi leen Yàlla santoon balaa weeru koor, moom la continuer di leen ko sant ci biir weeru koor, waaye dañ ko war a gën a yokk. Ci kenn ku ne am na rôle boo xam ne ci kër gi ak ci njaboot gi yow la ko Yàlla teg. Ñu ne su weeru koor jotee nañ gën a jóg. Jigéen ji lay fàttali borom këram ne ko weer wi day weeru jokku mbokk la. Jokku mbokk mooy suukaru koor yi ngeen gis ñu koy def ci weeru koor. Am na góor ñoo xam ne dañu gaaw a fàtte, waaye sa soxna bu ñëwee mu laa: "Nijaay, mbaa fàttewoo sa papa, mbaa fàttewoo sa yaay, mbaa fàttewoo sa tante, mbaa fàttewoo sa frère diw, mbaa fàttewoo sa xarit bi nga xam ne yaa ko gën a man sa loxo?" Su ko defee, teraanga yi ñuy def ci weeru koor, jabar mën na ci dimbale borom këram. Waaye coor dañu gis ci jamono ji borom kër jël teraangaam di ko bëgg yóbbu. Léeg-léeg mu am soxna su sant Géy danaan ko: "Waaye nijaay, jaru ko, suñ ko defee woon nii, defe ko naa." Découragé ko góor ki ba dutu jokk mbokk. Kooku jaaduwul. Jigéen it, comme li ëpp ci yar ci njaboot, Yàlla jigéen la ko sant. Wax nañ ne dimbale borom këram ci biir këram, gën koo yaral njabootam, ñu gën a bëgg lislaam, ñu profité ci tàggat leen ci weeru koor yi, ba nga xam ne xale yi bu ñu jógee ci weeru koor rek dañuy mën a jub, mën a tegu ci yoon. Ku góor ki, yërmande bu mu amoon ci soxnaam, dañu wax ne su weeru koor jotee dina ko gën a yërëm, ndax xam nga ne weeru koor dafa métti, te góoru sénégalais sa Sénégal dafa mën a tege service. Bari na service yoo xam ne daa nga ko teg sa soxna, su weeru koor ñëwee dañ lay wax ne na nga am yërmande ci ñoom, ndax nit ki woor ba pare di toog jànkoonteeg yenn coono yi, lislaam sopp ko. Bëgg nañ aussi ci weeru koor borom kër lu mu mënoon ci dimbale soxnaam ak jàppale ko, na ko def. Waaye lu seen bëggeel foor foor ak lu mu jàppalante jàppalante, bëccëg gi na kenn ku ne moytu moroomam, ndax da ngay gis ñaari way dencante ci weeru koor ñu taal seen kilim, kenn ku ne summeeku ba desee yére bi nga xam ne mooy nekk ca biir, wala sax ñu def yaramu neen comme ni ko ñenn ñi di defe, sangu ci mel na mbàjj, di wax kaddu yañ daan wax ba mu wóorut, wala léeg-léeg ñu teg seen loxo, kenn ku ne teg sa moroom loxoom fa nga xam ne ba nga nekkul ci koor danga ko fa daan teg. Lislaam da lay wax ne su weeru koor jotee nañu moytu bokk mbàjji bëccëg yi, wala suñu munte bokk mbàjj bëccëg yi, nanu yar suñu yaram ba du ñu def lu ñu warta def. Ndax coor foonante ci weeru koor dagan la, waaye boroom xam-xam yi nee na bu fekkente ne fóonante bi nga xam ne day jur bànneex dafay daldi xaraam. Te amul benn Sénégalais boo xam ne mën nga séq ak sa jabar yenn yi nga xam ne dañ koy séq ci biir néeg te du indi bànneex. Fóon nag, fóon lañ wax ne du yàq dara.
Ndax ci bëccëg wala ci guddi?
Fóon waa ci bëccëg, ndax nga ñëw fekk sa jabar muy jàng alxuraan wala mu def lu baax, nga ne ko: "Ah, ma chérie, merci, jërëjëf." Nga fóon ko ci tuñ wala fóon ko ci lex wala ci bopp, kooku ayut. Waaye nag fóonante bi nga xam ne bànneex moo cay juddoo, loolu dañ koo tere ci weeru koor, te am na ñu koy def, xam nañ ko, te loolu dafa am lu muy indi. Bànneexu daal ci diggante waaye dencante, moo xam seen ñaari yaram yu jonjente la, wala lu ñuy waxante la, wala lu ñuy jokkalante la, ba mu am bànneex jóge fa, day yàq koor. Waaye nag bu ca bànneex mënta am, mën na dagan, monsieur Thior.